Yéenekaay yi dañ ci ànd ak Chérif Dia.
Waaw, ñu tënk ko rek. RFM matin, heure bi jot na. Commencé ko yéenekaay bii di L'Observateur daal dina ñëwaat nag ci cérémonie ouverture forum Ndakaaru. Dakar Innovation la tudd. Kon Dakar nekk barab bu xeltukaay, rawatina nag ëllëgu sunu dëkk yi, rawatina réew taax yi. Youssou Ndour ñëwaat ci défi yi nga xamante ni moom mooy xaar, interpellé également sunu dëkk yi. 17 entreprise Belgique ñi ngi fii ci Sénégal ngir rek daje ak seen i naataango fii ci Sénégal ngir xool jëflante bi ni mu waree, ak tamit salgir. Gis nga ko, cauchemar bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni ndaw si am na ko, daal di koy nettali ci biir journal bi, ak tamit agence voyage ak business bi jëm kon ci jafe-jafe yi ñu nemmee ko 23 juin. Tey la bis bi mu mel ni Sénégal day dellu ginnaaw. Ginnaaw L'Observateur, journal bi ci topp mi ngi noonu, Enquête la, ñëw ci dossier fukkeelu anniversaire 23 juin fii ci Sénégal. Mu ne gaa yaa ngi xeex ngir ndono li, loolu journal bi wax. Abdoul Aziz, ancien président Mauritanie, teg nañ ko loxo 23 juin ba léegi. Mu mel ni kon gars yi divisé nañ ci ñaar. Gis nga ko, M2D ak M23, ku ci nekk daal yaa ngi xëccoo mbir yi. Tey ñaari manifestation dina am. Président Macky Sall, gis nga ko, Sénégal dafa mel ni dafa bëgg a teg loxo ay données boppam. Moo tax rek kon li naan data center ñu daal di koy inauguré démb fële ca Diamniadio, muy loo xamante ni tax rek lépp loo xamante ni daal suñuy données la, ñu teel ko suñu bopp, bañ koo jox waa bitim réew, te loolu wóorul ci wàllu kaaraange. Ginnaaw Le Soleil, journal bi di Tribune ñëwaat moom it ci mercredi bu nara tàng jëm ci wàllu mobilisation. M2D ña nga ca HLM, M23 ña nga ca place de la Nation. Acteurs yi ku ci nekk ak tamit naka ngay gagné mobilisation bi, tey ci ngoon dina leer. Ginnaaw Tribune, Walf ba léegi ñëw ci gars yi troisième mandat beek. Gis nga ko, Moustapha Niasse ak xeer wa, gars yaa ngi ne la ca place de la Nation. Alioune Tine daal di ñëwaat ci bis ba nam tàngee woon, enjeu mobilisation ci ñaari wàll yi. Ginnaaw Walf la ñu jeexale kooku wàllu tàggat yaram ak Portugal bi nga xamante ni ak France choc lay doon tey. Dinañ seetaan sax ci télévision Futurs Médias diggante Mbappé ak Ronaldo. Mi ngi fàttali nag final 2016 ba waa Portugal ñoo gagné woon fa, kon France duma leen jël coupe ba yóbbu. Record moo gisee. Ginnaaw Record, Stade aussi ñëw na rek ci, gis nga ko noonu, pression bi jëm ci surtout rawatina waa Portugal yi nga xamante ne faaw ñu gagné, sinon kon xëy na seen ëllëg mën naa lëndëm ci boobee compétition, même si ay troisième, meilleur troisième day am. Ñu jeexale ko ak Sa Thiès mi ngi dànkaafu rek ki mu war a bëreeg jëm kon ci làmb ji, ba tax na kon nee na daal moom mooy diriger boobee combat, moom Sa Thiès nekk ci xëtu sunu làmb, Cheikh.
Jërëjëf Chérif Dia. Ñu wutali fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Médina fekk.